Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
ألا إنني أرجو من الواسي الأقي بجاه مقافانا الأق بالأق. ألا إنني أرجو من الواسي الأقي بجاه مخفى نادي الأق بالأق. إلهي ألا إنني أرجو من الواسي الأقي بجاه مخفى ناس الأق بالأقي. ألا إنني أرجو من الواسي الأقي بجاي مخافى ناس الأق بالحق. علي صلاة الله ثم سلامه لقائي سريعا إخوتي بالأداء وكوني له عبدا سيدا مكملا خديما لعبد الأق مختار الأق. إلهي بجاه المصطفى، إلهي بجاه المصطفى، إلهي بجاه المصطفى، إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر ولي كن والتقتني مع الإبق. سأرليك بالقرآن والسنة التي لعاثن المختار يا فاتح الرتق. ورل الإداء ترا دواما وكفني عن
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammadin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa atbaa'ihi wa salli allahuma alayhi wa sallim taslima. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen dalal ci dëkk bu tedd bii, di dëkk boo xam ne ki ko sanci Pastef rek moo ko puus bam ñëw fii nii ci jamono yu metti. Di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom defal ñu tawfiq ci jotaay bii. Jotaay bi mu nekk jotaay boo xam ne comme ni ko ñëpp xamee, dañ koo baaxoo taxawal lépp ngir jukki benn bind ci bind yu am solo yoo xam ne day aju ci diine. Ndax nit saa yoo xamee ne nii dox na, bu nekkee ca yoon ba sax warees na di ko fàttali. Di sant suñu kilifay diine yi, di ci jiital sëriñ Muhammadul Muntaqa, di sant ak a nuyu sëriñ Mamor mi nga xam ne moo fi nekk xalifa sëriñ Samba, di ziyaare sëriñ Cheikh mi nga xam ne nii moo jiite njabootu kër sëriñ Mahmoudan, di ñaan Yàlla guddal fanam ba mbooleem naa li nga xam ne nii naal na ko ci kër sëriñ Mahmoudan, naal ko ci kër sëriñ Masamba ak ci yoon wi ak ci toolub lislaam bi lépp, Yàlla taxawu ko bam àgg fa mu ko bëggee. Di dalal ci jotaay bi nag suñu gan ñi, di leen ziyaare bu baax, di dalal sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moom lañ fas yéenee àndal waxtaan wi. Xam naa bala ñoo ñëw ci dara loo xam ne aju na ci liñ war a waxtaanee, dañuy jox sëriñ Xaadim moom mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, mu ubbi ba noppi ñu door a ñëw ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا شيخنا أحمد Bamba ونفعنا الله ببركاته. Bokki Touba Mbella, bokki jullit yi fi daje, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, Moo nekk ci biir daayiratul muhsiniina wal muhsinaat, ëmb mbooleem sëti Sëriñ Mahmoudan yi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Te daayira boobu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ahmadou Mbacke nekk ca kanam di jawriñu daayira bi yëpp. Ñoo ngi beral nuyoo suñu kilifa yu tedd yi di Sëriñ Cheikh Mbacke xalifa Sëriñ Mahmoudan ak mbooleem njabootu Sëriñ Mahmoudan gi, di ñaan suñu borom guddal seen fan, wéral seen cër, liggéey bi leen seen waay yi bàyyee ñu àgge ko fu leen soob te ñu ànd ko ñoom. Di dellu di gërëmaat suñu borom bu baax a baax ci bis bii nga xamante ne moom lañu baaxoo at mu jot ñu di ko woote, di ko gàttandoo màggalu Tuubaa Mbeela, di ko gàttandoo bis bi nga xamante ne bisub Sëriñ Mahmoudan la, di bis boo xamante ne sëriñ bi ci boppam moo ko doon wooteel boppam te yàgg koo wootee ba wan ñu ginnaawam ak njabootam di ko woote. Muy bis boo xamante ne bis bu ñu fonk la, bis bu ñu yitteel la, bis bu ñu ñor la, muy mbooleem sëti Sëriñ Mahmoudan yi ak mbooleem njabootu Sëriñ Mahmoudan. Ñuy sant ñépp ñoo xamante ne jàpp nañ ci bis bi ba moom ba ñu agsi fii. Di nuyu Sëriñ Ahmadu mi nga xamante ne tey moom lañu jagleel jataay bi tey, ndax at mu jot ni ñu ko baaxee rek di ko defee mooy ngir ñu man cee jële ay njàngat yoo xamante ne nii danañ ko mën a jariñoo, ni ki nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, wax ne bis yi mooy dañ cee war a duñ ko war a dundal ci mbooleem anam yëpp. Anam yi nag ba ca jiitu mooy dundal ko ci ruu, ci xam-xam. La ca topp mooy dundal ko ci bernde, te yépp benn mënu cee ñàkk, ndax dundal ko ci xam-xam, dundal ko ci ruux, ba ku fi jógee man cee jariñu, man fee jëlee njariñ loo xamante ne dana ko mën a jariñoo. Moo waral ñu tànn ay borom xam-xam di leen jagleel jataay bi ba bañ ko tàmbalee ci 2003 ba léegi si nga xam ne war naa yàgg lool, nga xam ne ñaari at yi day mel ne wala menn at mi rek lañ ko def, te loolu xat-xati jamono moo ko waral defuñ ko. Ñoo ngi ñaan xat-xat yooyu Yàlla na ko suñu borom jeexal ba bu mu ñu jotati ba faaw. Ñoo ngi ñaan suñu borom def ko muy lépp di aw yiw, waaye atum daaw rek ci lañ ko jëlal. Kon day mel ne loolu moo waral ñuy woote bis bii ak jataay bii. Tey jii nag ñu tànn koo xam ne mbokk la, bokk ci kër gi ci anam yépp, di Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mourtala Mbacke, way juróom bu jigéen it soxna Mariama di mbokk, muy suñu mbokk di suñu mbokkum daara bi ñu bokk jàng xam ko lool, muy borom xam-xam. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mbooleem commission culturelle bi ñëpp rek ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp. Xëy na dama koo jaarale ci commission culturelle bi, waaye waa daayira ñëpp, ndax ci kàddu boobu laay waxe, ci seen taxawaay ak seen pësteef ak seenu takku ak ndaw ñi nga xamante ne ñoo taxaw ci jataay bi ba jëmmal jataay bi ba jataay bi mën a am. Te di leen xamal ne seen yéene mooy mbooleem loo xamante ne ni moom la sëriñ bi doon dundee wala ak dundam ak li ci aju lépp, fas nañ koo yéenee jëmmal ci mbooleem anam yépp, bind ko ci ay téere, pare wane ko tamit ci ay image, ba pare dundal ko tamit ba kenn ku ne man cee jariñu, ba maas yi nga xamante ne ñooy ñëw sax mën a jariñu ci Sëriñ Mahmoudan.
Ndax Sëriñ Mahmoudan dafa doon jëmm joo xam ne nii ak dundam dafa doon loo xam ne nii te bu ko nettalee ku ne war na cee mën a jariñ. Kon li yitte yi mbooleem njaboot gi rek mooy kenn ku ne fexe ba dundal loolu. Loolu moo waral waxtu ne ñuy wane jataay bi. Waaye li seen yéene ak li seen mébét ak li seen bëgg-bëgg mooy teg tànk fa seen maam ju baax ja tegoon tànkam, di ca dox, di ca wax, di jokk tamit mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la daan jokk, di jëf tamit lam daan jëf. Te loolu ñoom ñëpp ñu ngi ci góorgóorlu, ndax doo gis kenn koo xamante ne nii ci lu mu wërta nekk la. Kon loolu ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaanal tamit mbooleem ñëpp ñu ñaanal ñu ci, di bañ a guddal kàddu gi rek, ndax guddi na te waxtu bi ñuy jote woon joxe woon jot na. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant mbooleem ñi nga xamante ne jàpp nañ ci ak mbooleem ñi fi teew ñëpp. Jërë ngeen jëf. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci thème bi nga xam ne bëgg nañ koo waxtaanee, bëgg cee ànd ak Sëriñ Ahmadu, mu nekk kuñ xam ci ay gëstu ak koo xam ne xam-xam rek moo ko yittew, moom la yittewoo, di ci wax ak a gëstu ak a bind. Thème bi nga xam ne nag bëgg nañ koo ànd ak yéen, mu nekk boo xam ne nii bu am solo la ci ku seetlu ni dox ni jamono di doxee jamono jii, rawatina ci képp koo xam ne nii da ngay askanoo ci sëriñ bi, te mooy ad-da'wa al muridiya wa daxilaatuha, woote bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko, ñu koy wax woote jëme ci soobu yoonu Yàlla, te loolu mooy almurid. Sëñ bi nag ni mu ko indee woon, yi nga xam ne ni dugg na ci yu baree bari te bokku ci, yooyu noonu moo ci lañ bëgg a waxtaanee. Nga xam ne suñu boroom ni mu bindee nit, da koo def mu nekk koo xam ne nii dafa gaaw a fàtte, def ko tamit ku tàyyeel. Dana man mbir sax, waaye ak tàyyeel dana ko yóbbu ci du ko def nam ko war a defee. Loolu moo tax su yónnee ab yónnente mu doxal ab diir ba mu jóge fi, ña fa nekk di doxal, bu dee ba mu yàgg mu yónniwaat keneen koo xam ne bu dikkee du sos waaye day sof ngir fàttali leen. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk, mu nekk koo xam ne nii beneen yonente di topp ci ginnaawam, waaye dafa def boroom xam-xam yi ñu nekk ñoo xam ne nii ñooy taxaw seenu taxawaay, xam ne ñoom deesuñ leen donn ci alal, waaye ci liñ leen di donn mooy xam-xam. Mu def boroom xam-xam yi ñu nekk warasatul anbiya yi, xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo donn yonente yi. Donn googu ñu leen donn nag tax na saa yoo xamee ni nit ki mi ngi génn ci li nga xam ne nii mooy yoon wu jub wa, mu fàttali ko. Moo tax duñ wax fa zakkir fa inna zikra, dañuy wax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina, del fàttali ndax fàttali day jariñ ab jullit. Bu ñu xoolee nag li nga xam ne nii mi ngi xew ci yoon wi ci jamono jii, ci yoo xam ne nii sëñ bi ba mu dikkee dafa fekk na fi lislaam, waaye kenn ku nekk da koy dundee nam dëppook bakkanam, bëgg-bëggam. Ba mu dikkee nag mu sóobu yoon wa nga xam ne nii fa la yonente bi sóobu woon, daal di jot ndigal la nga xam ne nii yonente bi jotoon na ko, te mooy fasda fasda, lii di fàccal ko, tasaare ko, naka ñëpp jot. Mu fëgg poussière ba, setalaat ba mu set, mu daat koy bàyyi nag Def ko ci ay bind mu leer naññ ñi, waaye ubbeeku jamono tax na adduna bi dafa mel ne benn village, ku nekk day rootee fenn, te lim dikk nag mën na di ko dox di ko doxee ba bam yàgg day mel ne doxin woowu dañ koy mujj askanee fam askanoo moom waa ji, moom ki nga xam ne moom mooy dox doxin woowu. Te fekk ne loolu nag jotewut ak daara la nga xam ne nii moom la boroom yoon wi tëraloon, ci la daan dox. Waaye loolu dafa nekk askan yoo xam ne nii wala ay mbir yoo xam ne nii ka koy def rek ci moom la askanoo, waaye askanoo bu ca yoon wa. Yooyu nag ña nekk ca biti taxaw di xool ka nga xam ne ak defar yitteelu ko wala wax lu baax ci am mbir yitteelu ko, day jël lépp rek boole leen taxañ def ko ci am menn mbir askanalee ko loolu. Loolu nag ci lañ bëgg a taxaw def ci ay jàngat yoo xam ne nii yaakaar nañ ne buñ fi jugee ku nekk dana ci mën a jariñoo, xam dëgg-dëggi wooteeb sëriñ bi. Kon daal li ñuy wax mooy sëriñ bi bu jaaree ci mawdu bi ba noppi, yaakaar naa danañ wax, dana wax sa nuqri'uka fala tansa. Li ma leen wax de wax naa leen ko waat ba du ngeen ko fàtteeti illa ma sha Allah. Lañ ci bàyyi nag yaakaar naa kenn ku nekk dana ci taxaw taxawaay boo xam ne nii dana am Yàlla dana ci bég lool lool lool, borom yoon wi dana ci bég lool. Loolu nag dana tax ka taxaw fële di gis la feeñ rek xam dëgg-dëggi mbir mi ak ñiy def, mu mën a teqalek jëf ak ka koy jëf ak fam koy jëfee. Yaakaar naa bu seen bi jaaree dana leer nañ ñi. Sëriñ Ahmadou moom lañ fas yéenee àndal ci waxtaan wi, muy sëriñ Ahmadou Mbàkke, muy moom sëriñ Murtada mu sëriñ Cheikh Fati Fall mu sëriñ Maam Thierno Ibrahima, waajuram di soxna Mariama Mbàkke mu sëriñ Ibrahima Lo. Ñu ko kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu tàmbali waxtaan wi, di jéggalu bu baax ci guddal gi. Bismillah sëriñ bi.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.